Masamba jàppal sëriñ bi def ko nag ci sa xol, lum bëgg nay lala ñor, lum soxlawul bu ko xool. Masamba jàppal sëriñ bi def ko nag ci sa xol, lum bëgg nay lala ñor, lum soxlawul bu ko xool. Loo man di def lu mu rëy rëy nang ko def ci ndigal, bul bàyyi xel nag kalay ŋàññee ka dox di sosal. Wattul di gëstu la muy def loola bum la soxal, gaaral ko baaxul ku koy def yaa ngi ci yoonu mbugal. Moyul di bëgg ka bañ, del déglu rekk ndigal, bul tànn mukk lu dul lum tànn jox la fa bal. Rijal ya toppoon Sëriñ Tuubaa te def ko alal, jébbal ko seen dundu ñi seen barke yal nanu dal. Yal nan la toppe nu tax ab taalibey defaru, te buñ la toppe nu tax ab taalibey asaru. Defal ku sax ci ndigal, bul yokki bul yolamal, bul geesu bul daagu bul def waaju ñuy gëlëmal. Defal ku sax ci ndigal, bul yokki bul yolamal, bul daagu bul geesu bul def waaju ñuy gëlëmal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man de xañ na li may bëgg a kii sax seede la. Ñu bari it xamuñ ma ci yëkkati kàddu ci jataay bii, waaye bis bu setit sama xel nekk ca, waaye sëñ bi daf daawut bëgg kuy tudd wet googu. Du baatin nag jaarewu ko ci man, xañ na saayir la. Ndax bu may fàttaliku ay jamono, am na bés jamono yi dama jàppatu yan jamono njëkke teg kaseti sëñ bi ci Lamp Fall. Dafa am bés ma am sama xarit bu ñuy wax Jibril Ndaw, moom mi ngi woon ci Lamp Fall. Ma dem gisee moom ne ko man de wax ko waxi sëñ bi, mu ne ma indil ma kaset yi. Booba kaset yi yaakaar naa ne turu Maawul Hayaat yaatoogut. Ma ñëw ci sëñ bi wax ko ko, ñaan ko ci ndigal, mu ne ma demal ci sëñ Moussa Traoré. Bi ma demee ci sëñ Moussa mu toppatool ma ñaari kaset, ñu bind ci kaw Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Kero laa jëkk a gis Maoul Hayaat. Ma ñëw ci sëñ bi, man booba lii dal yërkat yu bari dal na ma, ndax li dal yërkat yi daal dal na ma, ndax boo gisee baatub arab ñu bind ko te xamoo nu mu kee, faw mu am noo ko jàngatee. Ma ñëw ci sëñ bi ne ko man de kaset yaa ngi nii, sëñ Moussa jox na ma ko, waaye ginnaaw ci rajo laa ko yóbbu te ka ma ko yóbbu xamagu la. Booba it maa ngi doon ragal moom mu gis turu Maoul Hayaat bi ni mu ma sogee soge ko ba du jàllale kaset yi ngir defe ni lii lu yees la. Ma ne ko man de damaa bëggoon a ñaan digalul dindi Maoul Hayaat gi. Boobu maa ngi fekk sëñ bi ci néeg bii, mu ne ma Maoul Hayaat gii de bàyyi ko ci, wallaay la sim, ndax bis dana ñëw kenn du tudd sama tur bi te tegoo ko ci. Ma bindaat Maoul Hayaat gi bind bu fees yët Jibril Ndaw kaset yi. Waaye li ci nekk ci leeral googa ci wàllu saayir, nga xam ne man ci saayir la ma ko leeralale, mooy ba mu tegee kaset ya ca guddi ga la am ku woote koo xam ne xamul sëñ bi, daal ne man de kooku de tur woowu muy woote ne Maoul Hayaat, lii ma dégg ci kàddoom képp de firndeel na ko. Mu dindi lenn ci man. Ca màggal ga ca topp, xaw ma Saadi Njaay fàtti na ko mu den, maa ngi moom sëñ bi daf daan def at booba maa ngi daan màggale Daaru Xuddoos. At mu jot day jël ay teraanga yónnee ko kër sëñ Amdi, mu boole ma ak Saadi Njaay mu yor R4 bi, ñu dugal ci ndawal yi ak mu jox ma ab enveloppe bind ci kaw Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat. Bi ma àggee jox sëñ Amdi leetar bi, mu wëlbati ginnaaw leetar bi, wallaay laa sim daa xool leetar bi muñ jël ay tuñam dëpp ko ci mbind mi muucu ko. Booba lépp maa ngi ci kii ca at ma lañ dem kër sëñ Saliou di siyaare siyaar boobee, far sëñ bi ci boppam jógal boppam ci kanamu sëñ Saliou ne li ñuy wax Maoul Hayaat di fàgguk sëriñ Tuubaa la te jëmm ji la ko jaarale. Kon yooyu yëpp te man kon loolu lépp xañ na man la ci doon la ci lëntoon ci sama xol ak sama xel. Noona yàlla ci am na ñu bëri ñu ma ko wax fii, wax naa ko fii rek ñu bëri, waaye it yaatalu ma ko. Am na it leneen loo xam leneen li ci topp li may seere mooy xaw ma defe naa ne bu ma jumul wax naa ko sëñ Mamadou Ngom, Bis ma jamono 2005 laa ko géntoon. Ma ne ko man ne damay gént mel ni daara ji dafa jekk, damay gis sëñ bi mu toog ci benn bank bu kawe, ma gis mboolum bëri wër ko, waaye la ma ci jaaxal mooy mbooloo ma xawma ci kenn. Ma ne kenn rek de laa ci xam, mooy ku ñuy wax Seex Mbay, moom kër sëñ ba laa ko xamee woon difoncé, waaye mbooloo mi li ñuy bëri bëri xawma ci kenn, te ñëpp gis naa seeni kanam. Loolu it firnde la joo xam ne it suñ borom dafay dem ba leeralal moo ko, ndax xaj na Seex Mbay moomee de gisaguma ko ci daara ji, waaye man de bu may toog ci daara ji ba mu yàgg day indiwaat gént googee ci sama xel, ndax fi ne man fi ne booba jamono ya ma koy wax loola waa daara ji ñëpp laa xam, ñëpp ku ma ci nuyu danaa jaar ci sa tur, jaar ci sa sant, waaye fi ne nii di ñi ma toogee nii ñi ma ci xam daa leen a mën a wàññi. Kon loola it firnde la. Noo ngi jéglu bu baax a baax it ci kàddu yi.
Daaru Xuddoos boobu mu may la ci nag, xam naa comme mosuñu cee wax tey ma wax la ci. Lañ fa jëkk def, bañ fa ñëwee màggal gën fa jëkk def. Gis ngeen lii muy séddale ci màggal gi, lii muy gàddu noonu kanet yooyu mu koy séddale nii ci màggal gi, ñëpp topp ci, kenn ku nekk mu jox la. Xam nga ci lu mu ko jëkk a def, gën màggal gën jëkk a def ca Daaru Xuddoos gi ji sëñ Moustapha Sylla di wax. Dañoo ñëw màggal si man moom sëñ Yaxya, mais bañ añee ba pare kër sëñ ma Sylla am ku ko jox benn vitale, xaw ma da ko jënd mbuusu vitale yi ngeen di gis, xaw ma boobu mooy door am, xaw ma meew, daal di indi benn karaaf def ci, ñuy naan kenn ku ci nekk comme ni muy def nii ci màggal gi, ñu jëkkal jox la ko, daa demee jël leen te naan lii dana mujj képp ku bëgg lu baax fii ci Touba lii da nga ko jot. Gis ngeen keroog moo tax bi ñu toogee, man damaa toog nii rek gis ñoom sëñ Modou Ngom ak ñëpp topp ci ginnaaw muy jël kanet yi noonu di joxe. Booba loolu laa xalaat. Gis ngeen jëmm ji lu mu mas a wax fi mu ne nii, lii mu leen wax nii ci lee ah mënaaru xudaagee waru ci woon a yegg sax, dañoo labiré rek, waaye man lépp lu ma mas a wax teg naa ci sama bët. Fii nag la tàmbalee ci daara ji fii, booba lam fi mu nësoroon mu ne ma Sadi kañ dem, ñu dox ak timis ñëw ba fii, mu ne ma lii laa fi bëgg. Ba mu amee ca semaine booba la ne fii lu waay bëgg ci lu baax fii nga koy amee si. Booba kàddoom yi du ci yegg, léegi nag da ci dem ba yegg ci, moo tax fi mu ne nii dara saf ko ci pour ku ko gëm ak ku ko gëmut. Moo tax bi ma toogee dégg moom loolu muy wax loolu yegg na ca loola. Mbàkke yàlla na fi yàgg. Kii am na lu bari loo xam ne nii sëñ Moustapha wax rek, waaye bëgguma sax di wax. Wax naa ko keroog, am na loolu moo ko waxee sax maanaam xalaatuma ne ñii nit sax dina ko gëm. Moo tax la mu bëgg fee ak leneen lu mu bëgg da ngeen ci teg seen bëgg. Waaye nag maa ngi leen di wax leen, bu ci kenn gis boppam. Am na keroog mbokku taalibe bi bu ma ko wax, def naa cab gaaraasam laa nekk, ne ko sëñ bi, mu ne ma ne ko kaay ma dee la, maag yow ay donga lañ. Gis nga jëmm ji bàyyi boo ku nekk rek di ko gis nii. Loo xam ne bu ci kenn gis boppam, dërëm beeg million beeg milliard bee ci yem, kii ay milliards la fi mu ne nii, ëpp na loolu sax. Bu ci kenn gis boppam, boo mënee defal sëñ bi. Kii fi mu ne nii man mii wax ak yéen nii, wallaahi azim yàlla bu ma añ tey. Am na lool ba ma koy wax, sama doom ji am tey 18 ans, sama doom ji te am tey 18 ans ba ma koy tudd, xam nga lu ma waxoon booba, te kooku kii fi mu ne nii booba xam naa ne ñay jóge université di ko fi fekk si kenn du indi ci moom juróomi dërëm, parce que kenn ku nekk say mbokk dalaa jàngale soos ngay jàng yoroo dara. Mais la ma doon wax booba bu ma ko doon def ku nëgg ni am na loo xam ne ni kenn du ne Sadi Ndiaye ngi ne di maçon ak yooyu, parce que booba la muy def la may wax, booba la muy def la may wax. Am na loolu dégg na ko ci kooku ma leen di wax ne am na 17 ans, ba mu ko déggee sama kër dama ñëw mu ne ma comme li mu leen di wax nii naan leen léeg-léeg ab taalibe dafa am nu mu koy jàpp, dama ñëw mu ne ma ndax Sadi loolu muy dégg sa kër ca la nekk. Ma ne ko ah mbaak booba jigéen ñi man ma, mu ne ma bu farut fi ma toog nii bu fi tegati sa tànk. Booba jamono yooya billaahi laa leen wax nii, te booba xam naa ne 500 nekkul ci poosam. Mu ne ma bu farul te bu fi tegati sa tànk, te booba xam naa ne man bu ma dee benn taalibe it ak ci ñuy jóge université xam naa ñooñu bu ma leen mënut a may ataaya ñooñu mënuñu ma koo may, te man booba ci taalibeem te xam naa booba sama bopp, te kooku boobu moom loolu mën na ma koo wax ne ma bu fi tegati sa tànk, moo jigéen ñi ma man rek boobu la ko noppee dégg, te boobu am na ko bu ko doon seet ci man du ma wax loolu. Kooku bu dee kookaay wax loola booba waxtu ma naag léegi nag.
Seet leen wax ji li ma leen di wax nag, ça fait dix kii ba ko kooko ngénteem kooka tey bu fi toogoon léegi am na 17 ans. Xool leen boobaak léegi, te boobu moom la ma doon wax ba ma ko toppoon ak léegi mooy li muy dunde nii, mooy lim leen naan am na loo lim li kenn wax léegi ci benn borom xam-xam naan man kat damay góorgóorlu moo tax ma am loolu. Kon góorgóorlu bu ko bàyyi, parce que waxtaanam léeg-léeg boo koy seet lu mu wax lu nekk dafa am lu mu cay jàngale waale. Man boobu lu ma doon wax naan c'est-à-dire del wax lii, del bàyyi lii, del def lii, boo demee kër ga bul nelaw, del kii. Man bu ñuy añ nag bu ma ñëwee lam ma doon tere lépp day gis ma koy lekk ci ndab li. Su ma yónnee ca néeg bi moo fa fekkee soow piir, booba dañ ko koy indil soow piir, mu ko fay bàyyi ba soow mi di bëgg a yàqu. Bu ma ñëwee man damay yëngal sukkar rek dañ ko sàcc naan, parce que xam naa kii li muy def ak man la may def wu mënta bokk, mënta ànd. Man naay dem di ñëw rek doonub dongoam. Bu ma demee sax léeg-léeg ba gis koo xam ne dafa toog ci wetam, am naa dem naa bay jamono gis koo xam ne am na la tax muy yàqule, la mu ko jege la ak la mu yaakaar ne kii li mu am mën na koo am. Man nag booba ci moom ci kii fi mu ne nii damaa bëgg sama mujj gu rafet ak moom, ma dem ba mu suul ma Mbàkke Bàlla, ma dem ba yàgg fi te wér ñëpp. Waaye bu kenn jéem a tàmbali.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi jéggalu ñëpp. Mbàkke bi ma jaayante ak léegi yàggul, 10 weer laa war a am ci daara ji. Billaahi amaguma fi at. Dama tëdd gént toog ak moom ak yeneen mbokki taalibe. Bi ñu toogee ba julli fajar jot, billaahi moo ma yee, jóg leen julli fajar ci gént gi. Bi ma yeewoo xool sama portable, juste jóg rek fekk muy sonné réveil, te fekk moom noonu la ma yeewee. Fekk ci biir gént gi avant ma yeewu maa ngi gént ni ko Mbàkke damay ñaan nga def ma ni nga def sëñ Saliou Thiam, te fekk man booba laay doog a jaayante si daara ji presque. Yàlla nga ma def comme ni nga def sëñ Saliou Thiam. Mu ni ma déet jaar ci sama tur ni ma da nga di xale. Am yeneen ak yeneen yoo xamante ni am na si. Maa ngi gis ci wetam comme nii muy solo mu weex tàll, am benn plat bu weex tàll bu ne si wetam, ñu bind si benn bayit bu ne ci jës bu. Dama doon faral di jàngi jës bu, ma gis ñu bind ci bayit bi huwa lazi faaxa siwa minal baraya bi huda xataa bada kat bu suma fi arsikal muhazzami. Xawma lu bayit bi di tekki. Ba ma ñëwee wax ko ko ci ak mbaaxam, tegaluma ci lu dul lool ni mu leere dafa ëpp. Wante may gëstu Mbàkke, nettali waatuma la ko, di gëstu topp bayit bi, di ko gëstu, di ko gëstu, di ko gëstu ba daje ku ma ko tekkil tat billaahi tiijaan la. Mu ni ma sëñ Touba moo bind bayit bi jëmale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ni moo gën a kawe ñëpp, waaye yow sa gént gi dafa tekki ni sa sëriñ bee gën a kawe ñëpp. Billaahi wallaahi watallaahi nii ma ko génte nii la amee. Billaahi Mbàkke nii laa ko génte. Mbàkke dama yàgg wër ak leer yoonu sëñ Touba, yàgg maa ñor, ma di ko wër, si yow laa ko gisee. Yàgguma ci daara ji, waaye Mbàkke li ma yëgal sama bopp sañu ma koo wax, li ma gis sañu ma koo nettali, sañu ma koo wax. Yàlla na la yàlla yàggal, guddal sa fan, yokk sa wér, ba lépp li nga naal fas ko yéenee liggéey nga mottali ko. Ñun dañoo dajeek tawféex, dañoo war a sant. Lii dama kaa yàgg wër, nekk naa université ay at mënuma koo gis. Cant yi daan université yépp sax yàlla def na daaw ma ko gis. Yàlla moo ma tette ommat ma ba indi ma ci jëmm ji. Yàlla nga ñu def ni nga def sëñ Saliou Thiam, yàlla nga ñu suul jébbal ñu suñu borom. Jërëjëf Mbàkke, mënumaa wax ci mbooloo bii mooy sama njëkk a wax, maa ngi siy tuub di jéggalu, mënumaa wax wante sama xol moo fees, maa ngi jéggalu ñëpp.
Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Dolliwaat rek di seedewaat ci kàddu yi ñu fi yëkkati ci sëñ Xaadim Jóob, mooy ki doon wax sànq. Yàlla dogal na ne ak jaayanteem ci ñun ñi nekk université la ko suñ boroom jaarale. Man ci sëñ Babacar Beye laa jaare. Am na yeneen mbokk taalibe, kenn ku ci nekk ci boo am na ci kenn koo jaar ba agsi ci ku tedd ki. Waaye am na ci lool ku ne dund nga ko. Moom mi lam ñu posé woon ci question daf ne ndax ku am ab sëriñ ba noppi am na sañ-sañ jaayantewaat ak beneen sëriñ.
Mi ngi nii toog, booba xamagul sax kuy Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, xamagul sax mbokk taalibe yi, kenn la ci xamanteel muy Cheikh Ahmadou Diop mi nekk université. Lii mu tudd ci bayit amaana man mii xaw ma ko, keneen keneen xamu ko, waaye lañ ko tontu woon du leen lu lañu sëñ bi jàngal. Kenn ku ci nekk ci ñun la la ab sëriñ di jare yaa loo war a yëgal sa bopp la. Ab sëriñ boo dajeeg moom, bu fekkee da nga naan wax lu dëgg, keroog ba nga dajeeg moom nga baloo la. Ab sëriñ bu mat sëriñ booy xool Yàlla gërëmul, keroog ba nga dajeeg moom la la ngay baloo la. Ab sëriñ bu mat sëriñ boo daan déglu Yàlla gërëmut, keroog ba nga dajeeg moom nga baloo la. Ab sëriñ bu mat sëriñ keroog ba nga dajeeg moom ngay bàyyi dem ci ndaje jataay yu suñ borom gërëmut. Ca loolee képp lañ yam ca moom. Moom moo natt ba seetantal ne waa man sama sëriñ am naa ay at, mu xool jëmmam, xool moom lim sañ a def tey ci ay bàkkaar, te moo ne am na sëriñ. Du zaay, du baatin, du baatin. Kenn ku ànd ab sëriñ bu la jariñee xam nga, bu la jariñut xam nga. Moom ne ci sëñ bi naxul kenn, kenn la fi naxul. Te man de dara laa ko jariñut. Wax naa fii ne man ne musuma yëkkati lu toll ni ab 1 million ne dama koy jox sëñ bi, aw ma ko. Te keroog tey la ma gën a fonk, tey la ñu gën a bëgg, tey la ñu gën a wóolu, tey la ñu gën a jël taf ñu ci boppam. Te moo ne ñu ñooy jariñ ci moom. Mu setantal xool gis ci mbokk taalibe bi kenn ku ci nekk lam sañ a def ak lam sañ te def ak ni muy farloo ci jaamu Yàlla yi. Waxtu fajar jotee ni mu koy fonke, waxtu tisbaar jotee ni mu koy fonke, waxtu takkusaan jotee ni mu koy fonke, bu timis jotee ni mu koy fonke, bu gee jotee ni mu koy fonke. Yemu ca mu ciy taftal ay naafila. Te moo ne ñu ngi université, waxtu julli du jot mukk te mbokk taalibe bi julliwut te jiitul ay ràkka. Waaw, loolee fu mu jógee? Ci kan la jóge? Moo ne loolu ma nga fa woon de, musu fi jug, waaye fan la nekkoon? Suñ borom moo leen dajale ak jëmm ju ko mat, mu jël loola def ko ci yow. Cheikh Amadou Mbacké Maoul Hayaat yal na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Bisimilah. Sëñ Mor tamit Mbàkke li mu wax léegi, sëñ Modou toogal. Démb dafa am jëmm ju ma woo, sëñ Ousmane Dieng ma nga ca daara ja. Mu ne ma dama seetaan interview maam xaa ne dafa bàyyi rab. Mu ne ma loolu ndax mën naa nekk? Ma ne ko mën naa nekk, maam xaa moo ko waxal boppam. Mu ne ma ndax man damaa yàgg a gëm maam xaa, dama ko yàgg a fonk, te dafa nekkoon koo xam ne man moom laay roy. Waaye moom maam xaa ni mu waxee dafa mel ne rab daal daf ko bëgg a xaraamal, ne Yàlla nangu ko. Mu ne ma man ñaanuma li dal maam xaa dal ma, ndax man damaa bëgg a def rab ba ci kanam, ndax dama cee bëgg a tekki ba ci kanam ma bàyyi ko. Man ko waa yow ndax bëgg nga dee fekk la ci rab googee ngay def? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko kon daa del bàyyi loolu. Loolu day firnde li sëñ Mor doon wax, ab sëriñ dalay soppi ci, dalay jëlee ci lëndëm dugal la ci leer. Loolu moom muy exemple bu tangent koo xam ne sëñ bi mosu ko wax bàyyil rab, sëñ bi mosu koo wax bàyyi li ngay def, moom mooy yëgal boppam ne lii muy dund méngoowul ak lii mu baloo la. Loolu la sëñ Mor doon wax. Loolu nag jëmm ji ku tax ak moom da nga koy gisal sa bopp, mooy lu leer nañ.
Noppi leen, damay wax. Noppi leen laa wax, damay wax.
Amaan may ko mu
wax. Mbàkke, benn bis ci kaw am na lu ma nettali woon sa kanam, xam ndigal yoo ma ci joxoon. Mbàkke, li may bëgg a nettali ci kanam sama mbokk taalibe yëpp, mën naa wax ne am na ëpp na 10 at. Kër mu doonoon lu amoon fële si suñu kër yaay Ndeye Guèye. Mbàkke, man de maa ngi ki gën a doye di ci daara ji, xam naa loolu, maa ci gën a doye di, xam naa ko bu baax. Waaye bis boobu de Mbàkke, ki ñuy wax suñu yaay jatu andi ñu ñëw am.
Ci ñu nekkoon mu ne dinaa la yóbbu ci sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mu ñaanal la. Bi ma indee mu ne ma sëñ Modou, yi ngay nekk de lim la jaral bu la ko suñu borom jaralee lépp loo bëgg dinga ko. Wax ñu bari yu mu ci jaar ak ñun. Ba ma jógee ci sama doye di man ma daal di wax sama yaay catu ne ko ah waa sëriñ bi de moom li muy wax metti na lool, moom de yii kii metti na de, wax ko yu bari daal ci lu mel noonu. Mbakke keroog ba ma demee ba tëdd damaa jàpp ne suñu borom moo na moon a wan muy guddi goo xam ne ba fajar demee ba cate ma tëdd. Booba daanaka waxtu julli waratul sori, ma daal di gént gént gu doy waar, muy picc mu jóge ca kaw. Booba muy joog a génn sax doonul picc, mën naa wax ne biddéew la ma feeñoo, doon lu leer nañ. Waaye jàpp naa ni bis boobu moom àdduna ba mu wër, àdduna ba mu wër fépp ñëpp génn nañ bis boobu, ndax li doon génn ñëpp ko gis, ñëpp ko tegandoo bët, muy lu doy waar luy génn ci asamaan si te kenn xamul lu mu doon ak taar bu mu taaru. Ñëpp ñëpp a ngi wax, ñëpp nee nañ lii du wurus, maanaam du jamaa, du or, du lenn loo xamante ne mën nañ ko misaal ci lu am ci àdduna bi, ci rafetaay, ci taar bi. Ñëpp ñiy taxaw ci tund yi, ku nekk fa nga xam taxaw nga fa di séntu. Man it may séntu na ñëpp. Ba may séntu ma xool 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 mbir mi di gën a wàcc, di gën a am, di gën a rëy, di gën a wàcc, di gën a rëy, di gën a wàcc, di gën a rëy. Mu dem ba yàgg mu yore jëmmi picc, waaye picc mi lu muy gën di wàcc di gën a rëy. Waaye la ma ci jaaxal mooy dafa jekk rek naa wut si ma. Ba mu wut see rek gën a rëy nag, damaa naroon a daw, waaye mayuma sax fu may dawee ndax gaaw ga mu gaaw a egsi ci man. Picc moomee ba muy ñëw mel na lu ma wut si ba bëgg maa mbëkk, waaye dafa ñëw rek wan ma laafu ndeyjoor bi. Ba mu ñëwee ba dend ak man rek dafa yëkkati laafu ndeyjoor bi, ñu bind ci alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk nañ leen sant yàlla bu baax. Ah, musuma am fitu nettali ko gént gi, waaye boroom xam-xam bu ne laaj naa la gént gi lu mu doon, waaye doy na waar daal. Ba ma ñëwee daanaka toog naa la ëpp 10 at nettaliwu ma ko ba cant gi weesu. Loolu sax moo tax ma di ko baamuwaat. Bi cant gi ñëwee sëñ bi ne ma ah sëñ Modou, cant gii de bu la rawee nga yàqu ba faaw, waaye bis li nang ci def li nga mën ak li nga mënul. Boo ci defee li nga mën ak lu nga mënul di nga mucc ci seytaane, te loolu su bëgg suñu borom dina la ko defal. Li tax ma di leen ko andil dina am ay seede ci biir ndaje bi, ay seede, ndax sëñ bi loolu la ñu jàngal, lépp looy wax daa war a mën a am seede. Lii may wax ni dafa amoon bi ñuy maanaam ci consultation médicale yi ñu doon def, ñu doon wut ci di wut ay appareil échographie. Booba demoon nañ ba am ñu ko ñu wékk lu ñu wékk suñu yaakaar, loola nar a am ay jafe-jafe ndax lu ñuy wax ay sonde, te sonde yi dafa cher, te boo ci jël mu ngi jar 3 millions daanaka. Ma jël benn sonde fu ne ma daw fa, fu ne ma dugg fa, technicien yi nga xam ne nee nañ ma boo leen ko joxee ñu defar ko, ñu joxal leen ko, defaruñ ko. Ñu xool sonde bi maag sëñ Tayru moom tee seede la ci. Ma xool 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 xool, ma ne ko man sëñ Tayru day am naa jaaxle, ndax cant gii day xam naa ne su ma rëccee ma yàqu, su ma rëccee rek dinaa yàqu. Sonde bi war naa baax te war naa barkeelu buut ba yëg ne barkeelu naa ci cant gi. Ma ne ko sëñ Tayru sama oto bi dama koy jaay. Ñu dem, yàlla dogal oto bi am ay jafe-jafe. Bi ñu demee ba bëgg koo jaay, lañ ñu proposé ñu xam ne mënuñu cee faj dara. Man ko xam ne nu may def, oto bi di ci jël sax di ci defati essence dañuy tardel, lu ñu amati nañ ko dajale jël oto bi sànni ca garage ba. Déglu leen li ma leen wax bu baax. Sonde boobee ma leen di wax 3 millions lay jar. Dama ñëw ne ko sëñ Tayru, sonde bii de ci barke Maaw Layaat bëgg naa mu dox ci cant gi, ci cant gi bëgg naa sonde bi baax. Ma dem luye ji beneen appareil teg, daal di jël sonde bi sànni ko fële.
Ñuy liggéey di liggéey di liggéey ba ngoon, ma jël coppet sond bi ñëw ne ko sëñ Tayru, maa ngi dem essayer ji ndax sond ba ma ngay dox. Moo ngi nii, li moo ngi nii toog, sëñ Tayru bi nii toog, li may wax xam na. Damaa jël sond bi dugal ko, sond bi di dox, sond bi di dox. Te sond bi technicien yi fi nekkoon yëpp jox naa leen ko, nee nañ ma mënatu la baax, jënd rek, ba ñoom sax ñu di ma wan yu ma war a jënd. Sond bi di dox Ci barke Maodo Xayar.
ci barke Maa Xaay.
Oto ba ma sànne woon ca garage ba, la ma yéene woon ci cant gi, suñ borom defal na ma ca woon lu kawe sama njort. Balaa cant gaa ñëw, oto ba daw na ci cant gi. Liggéey na ci. Li ma bëgg a wax foofu rek mooy nañu sellal suñu diggante ak Mawlaaya. Képp koo xamante ni ci ñun sellal nga jëmale ci moom, li nga bëgg di nga ko am. Man xam naa ci lu wér, te lii may wax nii lu du lenn la, lenn la ci li mën naa toog fii di wax téeméeri téeméeri téeméeri, te xoolal ni ma doyee de. Yéen a ma dàq julli fop, yéen a ma dàq jaamu Yàlla fop, waaye jëmm ji ku bëgg ci moom dara danga koy wormaal. Billaahi wallaahi taalaahi, dan naa dugg fii ci kër, ci daara ji fii, làmb sama poche, téye xaalis, dem ba war a ziyaar, xamatu xalaat xalaat fu ma jëlee xaalis bi xaw ma ko, mu jëlaat xaalis bi dugal sama poche. Ndax jëmm ji lépp lu ko waaye doomu aadama di jox war naa doon lu sell, loo xam ne yaa ko ñaq ba mu set nga ñëw jox ko ko. Nañ leen góorgóorlu bu baax, nañ leen sant Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin, nañ leen sant Yàlla bu baax. Mbàkke, maa ngi jéggalu yàggaay bi, wax beeg lépp, maa ngi jéggalu, mënumaa wax, waaye mënuma woon bañ a wax, day mel ni soxo sama kanamu mbokk yi taalib yi. Yàlla dafa gudd fan ak wér. Naa cee wax lu bari Mbàkke. Yoon woo ma mujjee ñëw ne maa ngi ziyaare ji Cheikh Amadou Mbàkke maa waaye mu fanaanoo ko guddi googa, damaa tëdd tëj ba fajar di raam di dugg kër mag moom ca Touba. Bi ma raamee ba war a dugg ci bunt bi, fekk naa ko mu toog. Man na ma sëñ Modou foo jëm? Ma ne ko dama ñëw, ah man ne damaa ñëwoon ngir siyaar sëñ Touba. Mbàkke jërëjëf Mbàkke, dama def nga lu baax. Kuy wër sëñ Touba fu ne nga di ko fa wër. Jeex na, jeex na. Nit ki bu la Yàlla defalee nag da nga koy sant nag te góorgóorlu. Gis ngeen ku ci toog ci daara ji fii te ab gis ngeen nit da ngay am objectif. Nit da ngay am objectif. Doo ñëw rek ci mel ni mbir te amoo ci objectif. Gis nga bu ñu xefee ñun toog ci daara ji nii rek ne yaa ci di xool, yeneen doomu aadama danañ jóge feneen defar seen bopp ba dëgër ñëw ne jël lépp toog di ñu xool. Danañ ko liggéey ba mu set toog di ñu xool. Lu ñu mën ci waajal suñu bopp ci kaweel liggéey bi nañ leen ko def fépp fu ñu mën a nekk, nañ jéem a nekk bokk ca nekk ca kanam, suñu borom dimbale ñu ñu ñëw yeggale liggéey bi. Maa ngi jégalu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi jégalu bu baax ci kaddu bi ñu jël ci kanamu sëñ bi ak sañu mbokk taalibe yu sell yi. Naa indi benn xisa bi nga xamante ne mbokk yi dañ koy wax ci sëñ Touba. Ñu ne sëñ Touba ci njaareem am na benn jamono lëlu na lu mbët 3 fan du ko xëlloo, am na ñu naan sax am na lu ko ëpp. Waaye ba mu génnee benn bés fajar mu woo taalibe yëpp ne leen ne dama bëgg xamal leen la ma fanaanoo ak la ma ne woon fan yi yëpp, na ngeen waajal. Ba mu waxee loolu nag taalibe yi kenn ku nekk di waajal, kii yaakaar ni maanaam kenn ku nekk daal am noo ko yaakaaree. Mu ne daal ab dénkaane la li nga xamante ne maanaam kii bi lëlu gi wala bu xëlu bi ci laa ko jëlee. Mun leen benn kàddu képp la, dama bëgg ngeen xam ni ku la gën a xam ne maanaam moo la réeree gën a réere Yàlla rek, kooku moo la gën a xam Yàlla. Loolu nag dañ ko dégg, ku la xam ne maanaam moo la gën a réere Yàlla wala boog moo la gën a umpale Yàlla, kooku moo la gën a xam Yàlla. Loolu lu mu ci déggee mooy Yàlla amul kenn loo ko gën a xam rek Xam googu da lay xam ne am na lu bari lu dese, lu infini. Ñu nit sëñ bi tamit noonu la mel si ñun. Liñ fi wax yëpp maanaam amul, nekkul toq ci géej ci lu ñu xam ci moom. Yàlla rek mooy baaxee ci ab xam ab yërmandeem, kenn ku nekk mu am lim la xamal ci ay gént ak yeneen ak yeneen. Kenn ku nekk si ñun mën nga wax gént nga xamante ne da du gént. Am na yi nga xam ne du gént, nit dañ naan gént la waaye du gént. Loolu ku koy étudier science dafa am lu ñu naan out of body experience. Mooy lan? Mooy am na mbir bi nga xam ne sañu borom dafa lay yóbbu ci àll yi nga xamante ne nekkul ci subconscience, mais beneen dimension nga koy dundee ba pare am la mu la foon. Du gént, moo gën a wér gént foofu. Yàlla nag am na ay nit yi mu koy xamal te loolu wér lay nekk ngir maanaam dëgëral leen ci maanaam mbir bu mu leen war a xamal. Te yaakaar naa ni kenn ku nekk si ñun am na lam la ci xamal, am na lam la ci wan. Ku nekk si ñun tijji gu mu tijji mooy maanaam ñi bokk si njabootam, mooy ci moom, ci leeram nga xamante moom la jur, mooy ñun ñii. Kenn ku si nekk loolu am na ci loo si war a taxawee. Loolu lay wax kenn ku nekk si yéen, fa sëñ Tuubaa tegoon tànkam na nga fa teg sa tànk. Kenn ku nekk si yéen na nga xam ne maanaam yow yaay leeral jamono. Sëñ bi da koy wax saa su ne, nañ xam ne ñun ñii ñoo war a leeral jamono. Leeru maaw xayaat moo nekk nii, waaye lay wala boog jant bi moo fi nekk, waaye ceññeer yi ñun la. Kenn ku sa nekk na nga góorgóorlu, na nga góorgóorlu te sëñ bi mission du dara loolu, maanaam leeral jamono. Leeral jamono ko du Sénégal rek, waaye dafa daj, war a daj ci àdduna bi yëpp, dafa war a daj ci àdduna bi yëpp. Man damay indi tam ci wàllu zahir, waxuma dara, waaye mbir yu bëri dañuy dégg ay baati nag yeneen, waaye suñ ko xoolee ci zahir rek maanaam day leer. Mën na juger un artiste à travers son œuvre. Jël benn cas bu ndaw rek, mooy jëmm yi mu defar wala sëñ Fall bi nga xamante ne moo mujj. Ndax li gën a màgg si kaw suuf mooy nit nekk ci ay jafe-jafe nga génne ko si te Yàlla tax. Sëñ damay tàmbali sëñ Fall bi nga xamante ne moo fi newoon fii. Man benn bés newoon naa sama kër, sama ginnaaw kër, doon raxas sama oto. Ni may génnee di raxas sama oto, toog foofu ci benn kër. Waaw, toog foofu ni ma toogee noonu ci benn kër, dama taxaw sax ni ma doon génnee noonu xaalis bi ma war fay, am benn téeméer bu ci rot te man gisuma ko, rot si suuf. Ni ma toogoon nag ba si yàgg gis benn xale bu jigéen ànd ak yaayam. Xale bu jigéen maa ngi gis maanaam mi ngi soox soox bu metti. Waaw, maanaam daanaka dafa paralysé woon, dafa amoon, dafa duggoon ci coma, am défaillance cardiaque, yaram bi yëpp genn wàll gi paralysé. Mi ngi doxin doxin gu metti, maanaam yor beeki ànd ak yaayam nag dem ko ñëw. Man dama ko xool, sama xol jeex ba sama xol, sama rongañ di tuuru. Xale bi daanaka suñ koy, xale bu jigéen la, daanaka suñ koy natt ci ay at, ay 12 ans la war a am. Ma ne cëy Yàlla, xoola xale bi rek, fu mu nekk ni kii mënul dara ci moom, fu mu nekk ni handicapé na, kii fa lay mujj. Te waajur bii ma gis ni xale yaayam bi ma gis ni xam naa amuñu ay moyens maanaam ngir faj ko. Ma am ñeewant si moom, mu mel ni man lañ ko def, wala boog sama raq, wala boog ku ma jege ci man. Looloo dal ba sama ronge dafa commencé tuur. Ma toog ba si yàgg ma gis la ñu romb sañu wet di jàll, ba si yàgg rek yaay ji, xale bi xëcc yére yaay ji, ne ko yaay, yaay xëcc, ne ko waxal waa ji la maanaam mu for 500 bi nga xamante ne maanaam moo wadd. Léegi yaay ji ne ma ah sama doom kii de dafa ne na nga for 500 bi. Ma ne ko ah man de 500 bi kon ci man la kii, ma jël ko. Ba ma jëlee noonu 500 bi rek, ma ne ko waaye yow sa doom ji lan moo ko dal? Mu ne kii de depuis xaw ma lan, depuis 3 weer ci ginnaaw, maanaam ñu ngi dëkk Kébémer, dafa defoon foofu crise cardiaque, maanaam xol bi yàqu. Léegi ñu waroon ñëw fii Dakar, ñu waroon ko def opération à cœur ouvert. Waaw, te ba ñëwee nag ba léegi daanaka laaj nañu million et quelque, waaw, pour defar ko. Papam plombier la, man maa ngi ni aw ma dara. Boobu ba léegi nag ñu ngi dem ak ñëw, dem ak ñëw, am na 3 weer tam mënuñu sa dara. Dem nañ hôpital, dem ba sonn, foofu nañ daal amatuñ si yaakaar. Moom daal day daanu guddi ko bëccëg, ñuy dem ak ñëw, ñu daal sañu àdduna daal dafa yàqu. Waaw, ma ne ko lan? Mu ne waaw. Si saa si loolu ma yoroon sama poche yëpp ma jël jox ko. Waaw, mu ne ah lii, ma ne ko fu ma nekk dafa am benn dëj bi ma war a dem, waaye maa ngi ñëwaat. La ma yoroon maanaam ma jox ko, man ko wax ma fa nga dëkk, mu joxañ ma ko, ma ne ko maa ngi ñëwaat. Ba ma ñëwaatee ma toog, mu expliqué ma lépp. Man ko de xaw ma leen, waaye lépp la nga xam ne mën naa ko si dinaa ko si def. Yàlla dogal waajur beeg ñoom dox nañ ci ay jéego ak seen ay mbokk ya ñu xam yëpp, daanaka 3 weer dara amu ci. Yàlla dogal man ba ma ñëwee wax ak moom, maanaam am lenn si ndimbal suñu borom tuuti li ma ci def ci sama xam-xam ak samay amee bu ci laa ñëw ginnaaw gi ci sëñ Fall bi nga xamante ne moo nekk hôpital, moo nekk hôpital Fann. Waaye sëñ Fall daf si jàpp rek ak tuuti jéego yu ñu defoon rek ak yeneen nit yu ma sollicité rek, si saa si rek daanaka mbatul une semaine xale bi maanaam ñu opéré ko.
Te daanaka amoon na 3 weer, ñoom seen waajur moom demoon na si ba opéré ko, faj ko ba mu wér képp. Waaw, ba mel ni mësatul dara jotatu ko, maanaam mu dellu këram wér, nekk si jàmm ak salaam. Ba barki dem sax ñëwaat na sax ci benn rendez-vous, ñëwaat ci benn rendez-vous, waajur ne ma rendez-vous bi sax dañ ko dàqaat parce que daanaka nee na wër na ba léegi, nee nañ sax incha Allah at bii di ñëw dina reprendre cours yi di jàng normalement. Xool leen tawfeex googu. Ba ma demee di si nettali Sëñ Fall, daf na moom ci wàllu boppam, ñuy toog kenn ku nekk di sant sa borom. Mu ne ma nañ gën a sant suñu borom, nañu gën a sant sëñ bi tamit, moom mi nga xamante ne moo tàggat suñu xol maanaam ci loolu ba ñu am yërmande si doomu aadama yi, kenn ku nekk di wacc sa liggéey, wacc sa liggéey, wacc loolu yëpp, te jëmm ji xamante wuñu moom sax, waaye kenn ku nekk def si sa alal ak sa xam-xam ngir maanaam ba lii yëpp am ci. Kooku jëmm ji la. Baatin soxlawul di naaw dama ko ñëw, waaye ku xool mën a ràññee di nga gis fu mu nekk nii. Ñun kenn ku si nekk, waxuma la jëmm sëñ, waaye taxawaay yenant nga am si ko suuf, si sa xam-xam ak sa alal, si sa xam-xam ak sa alal, ay leer yuy dox la ñu war a nekk, ndax lépp def nañ ko. Fu mu nekk nit yu bëri dañ may dégg may waxtaanee mbir yooyu, mbiru émi, di si wax, di si wax, di si wax, waaye sëñ bi waxtaan nañ si, waaye lépp ci liggéeyam la. Moom mi toog, moom mi toog xam na, waaye ci liggéeyam la suñu borom am fi mu koy jaarle. Kon nag nañ gën a laxasaa yu baax, gën a góorgóorlu baax, gën a tënku liggéey, kenn ku nekk sa def sa kenn kattan, gën a yërëmante suñu biir, gën a jàppalante suñu biir, gën a wormaalante suñu biir. Ndax valeur bi gën a mag ci àdduna mooy maanaam bëgg ba pare dimbalante maanaam te Yàlla tax. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maanaam bokk taalibe yi ñëpp ñu ngi bokk di sant boobu ba léegi, waaye man li may wax lu tuut la rek, loo xam ni maanaam damay bañ jotaay bi yàgg, waaye kon dana gën a gudd. Waaye li ñuy wax lu tuuti, li ñu gën a war a santee rek du caagane sax maanaam ay génn di jëflante nii jëflante bi rek, waaye tawxiid bi nga xam ni moo gën a li tawxiid bi nga xam ni tawxiid amee doole, tawxiid maanaam wéetal suñu borom ba xam ni Yàlla moom rek moo fi nekk, keneen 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 nekku fi ku dul suñu borom. Loolu ki koy def si yow, loolu rek maanaam dafa doyoon sëkk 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 sëkk. Bu ñu faatu woon ñu ñëpp yóbbaale loolu mu doy sëkk. Ki def loolu si yow nga xam ni lu yëngu Yàlla moo ko yëngal, ki lay wax loolu nga xam ni da nga koy dund, maanaam te am bëgg si sa borom yow, maanaam nga xam ne kii mooy kii rek mooy ki fi nekkoon, mooy ki fi nekk, te bu lépp faree mooy ki fi sax. Maanaam yow loolu nga xam ko xam gu wér, loolu rek maanaam man dafa doy si man, dafa neex si man, man dafa doy si man ak sant. Waxuma nag maanaam wérdam yi nag, maanaam di wér di maanaam xam kattanu suñu borom ak xarañam maanaam.
Yéen ñëpp kan moo mën a làkk pulaar? Kan moo baawɗo haalde pulaar onon fof? Ah, Cheikh, bismillah. Kan moo mën a wax fi pulaar yéen yëpp? Yéen yëpp kan moo ko fi wax mën a wax pulaar? Sëriñ bi kii nii, kii kee déedéet, kii yee kee yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Kooku yor lamp noonu waa kii moom yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Man pulaar laay wax, man fi man rek maa fi nekk pulaar. Caaxaan booluma ak kilifa bi, xam ngeen ko. Yàlla wane na ko moom lu baree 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 bari, wax naa ko. Defar na ma boo defar boo xam ne bi wallahi alazimi mënuma koo nettali, te it wax naa ko, te it jàpp na ci, te alhamdulilah bi maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Wallahi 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 du ma waxantu, lu ma wax loolu moo am. Moom xam na ko, Yàlla boole na ko moom, defar na ma defar boo xam ne bii yéen xam ngeen ko, yéen yëpp xam ngeen ko. Man rek maa fi mën a wax pulaar, min tan goto wawi haalde ɗo henna pulaar, hay so oɗon wawi haalde pulaar, min ɓuuri wawde haalde pulaar, min Galo en jeeyami. Kono mbiɗa andi Amadou Mbacké ko moƴƴo, wallahi lazim ko juulɗo, ko waliyu Allah, ko wiya konko woni mawul hayat ko, wallahi azim ne woodi kanko woni mawul hayat, billahi wallahi wa rabbil kaaba kanko woni.
Salaamaaleykum mbooloo bi, ñoo ngi siyaare suñu sang bu baax te ñaan njéggal ak tawféex Yàlla bu mu romb jëmmoom ji. Dafa am benn affaire bu may nettali, ndax ba ma jaayanteex léegi Yàlla dafa dogal ci sama rakk bi la jaare. Dafa jóge woon France màggal ñëw, mu daan ne lu mu mënti jàpp daal naa ko bàyyi ba ñu dem màggali ba ñëw.
Bi ñuy màggal, bi ñu nee suba la màggal gi, ma daan ne xaaral ma dem si jumaay Tuubaa bi daal di siyaare. Ba ma demee foofu nag, ma daal di fa xaw a guddee lool ba julli fajar fekk ma fa. Ba may julli noonu nag, seetlu naa bi ma jullee ñaari ràkk suba yi di xaar fajar xaar, maa ngi téen gis ay picc yu weex tàll sax, waaye maa ngi seetlu picc yooyu dafa mel ni man rek maa ko doon gis. Su ma téenee rek gis picc yi, picc yi weex tàll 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 si Jumaay Tuubaa bi. Yàlla dogal at bee màggal bee paase fekk ma jaayante ba pare, waaye liñ naan booy wër moom ba gis jaratul seet fenn. Ba ñu ñëwee ba teg suñuy bagaas sa Taybatu Karim, ba xanaa ñibbi de moom ma fa génnewaat, waaye maa ngi seetlu ci 5 heures bi picc yi ma gisoon ci Tuuba, ci jumaay Tuuba bi, picc yooyu ci boppam ñoo ñëwaat wër jotaay bi yëpp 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 yëpp. 5 heures ba ñuy julli gee ba jotaay biy tas, man de fu ma téenee rek gis picc yi, fu ma téenee rek gis picc yi weex tàll tàllal seen laaf yi def cercle wër jotaay bi rek, wër jotaay bi rek. Ñu xam ne nag ñun lii ñu nekk nii, man de dama koy faral di wax sama rakk bi sax, ma daan ne ñun moom soxlaatuñu benn preuve, benn misaal soxlaatuñu ko. Ñun li ñuy dund nii dëgg la, neex nañu. Suñu borom amatul lenn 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 rek lu ñu war a won pour ñuy jàpp wala pour ñuy bàyyi. Ku toll foofu di xaar ay preuve pour jàpp wala bàyyi sëriñ bi, ah maax yow a yam de. Kuy xaar ay preuve pour jàpp sëriñ bi wala bàyyi sang bi, maax yow a yam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu am yéene feeñal tuuti rek ci loo xam ne du baatin sax, saayir la ci suñu digganteeg sang bu tedd bi. Maanaam yi ñuñ li ñu xëcc ba indi ñu ci leer gi, suñ borom dafa dogal bi ñu nekkee tuut tànk, njaboot gi nu bokk ñëpp Yàlla dogal ñu féetale leen feneen. Ñun nag suñu jëmm am koo xam ne Yàlla dafa dogaloon mu wërlante ak suñu waajur wu góor, daan ko seet ci koo xam ne sëñ Fàllu moo ko yar. Léegi loolu di fa am di fa am ba Yàlla dogal sama waajur wu góor, ñëpp ñi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo bokk waajur wu jigéen, ñu ne ma léegi mu féetale ñu jëmm jooju. Léegi saa yu ñu màggali waa wax dëgg Yàlla jëmm jooju ci këram la ñuy dal, ñu fay nekk di fa nekk ba Yàlla dogal métier mi may liggéey ma am ci ñu ma xamanteel ba ñu xamale ma sang bu tedd bi. Ma fiy ñëw di fi ñëw, bi may ñëw nag ba Yàlla dogal jamono yi paase ay leeral yu leer nañ, suñ borom gën ko cee leeral, ndax man it comme sama waajuru góor am na fu ma ko féete woon ci mbëggeel gu ma bëgg, tax lu ma xasa kii dina diis ci man, ma xëy xëy rek bàyyi ko. Waaye man bi ma xamee jëmm ji rek fas naa ci sama xol ne jàppatuma lenn lu dul moom, ndax moom rek moo ma doy sëkk. Yàlla dogal ñuy dem ba sama waajuru jigéen làqu jamono yi weesu ci kanam Baay Fëri mi. Def naa foofu sax lu diis lool, maa ngi koy jégglu bu baax a baax sang bu tedd bi. Muy bi ñu demee ba ñu war a dem ci armeel yi, léegi Yàlla dogal na jëmm jële man xam naa ne dina ñëw, te mosuma koo leeral ne ko nag jaayante naa feneen. Moom it Yàlla dogal mosuma jaayante ci moom, daanaa fa dem nag ngir kóllëre sama waajur wu góor. Léegi te mag la. Bi ma fa demee, saa yu ma fa dema màggali dama fay toog tuuti ba jëm ba war a jataay ba moom faaw danaa ko fekk ci, dama naan ko damaa soxla fii rek maa ngi ñëw. Léegi bi ñu demee Touba, bi ñu jub Touba, ma woo sang bi, boobu guddi na, ndax Yàlla dogal na dañoo guddee rab. Bi ma ko waxee rek mu ne maa ngi nii de, Damay ndogu, dama doon ndogu, waaye bu ma jullee ba pare rek dinaa ñëw. Te bëgguma woon rek mu wuute bis boobu, ndax sama waajuru jigéen ku ko bëggoon la, koo xam ne wax dëgg Yàlla bëggan na ko lool. Léegi jot a jaayante te bëggan naa it wax dëgg Yàlla moom rek moo ma doy. Bi ma ne ah yow ndax am nga ñoo xam ne yéen a bokk, ma ne ko wax dëgg am naa ay mag de. Ñu ma ne ma fo ñooñu de bu dee dañoo féete feneen nga xamal ma ko, su ko defee man bu ma ñëwee ku jiitu rek man na maa topp ci ginnaaw. Ma ne ko man de wax dëgg Yàlla man mii di wax yow sax am na fu ma sama waajur wu féetale woon, waaye Mbàkke yow yaa ma doy ci sama bopp, yaa ma doy ci sama waajur wi, te ku la bëggan la. Mu ne ma dinaa ñëw ndax sa jëmm. Yàlla dogal bi ñëwee guddi na lool, bi ñëwee fa ñu doon robe ci xat na, jaar gam fa jaar sax métti na, ndax xat na lool fañ ko dugal. Bi ñëwee mu ñëw toog jataay ba it maa ngi nëbbutu ndax bëgguma leeral lépp, te ñee teew nañu. Bi ma ñëwee jëmm jooju ñëw na sax ci wetu sëñ bi di jéem a leerlu, di jéem a xam kan la ak fu mu bokk, yooyu yëpp mu koy def ak fa ma toogloo sëñ bi lépp métti ma. Léegi Yàlla dogal ñu ne ci loolu, ne ci loolu ba Yàlla dogal ñu daal di taxawal julli gi. Biñ ko taxawalee ñu gisante ci seen bopp, fekk jëmm jooju danoon ma damaa bëggoon kiy jiite jumaay Tuubaa, kiy jiite julli gi, dama bëggoon suñu sëlmalee rek, ndax waxal naa ko pour mu war a ñëw jullee si ko. Bi ñu kiyee mu ne ma ah kon yaa fi andi kii? Ma ne ko ah kii de wax dëgg Yàlla sama jëmm tax mu ñëw fi. Mu ne waaw, ma ne ko waaw. Mu ne ma Mbàkke la sant, ma ne ko waaw. Léegi bi ñu yeggee ci war koo jullee, ñoom ñëpp ñu gisante ci seen biir, xam ne comme moo sant Mbàkke ñu jiital ko ngir jëmmi Mbàkke ci. Fekk sama doomu baay yi ak sama mag yi ma bokkal ndey ak baay, ñoom fi ñu féete ci waa ñu sant Jaañ lañ daal, suñu sëriñ yu baax lañ. Léegi ñooñu Yàlla dogal ñu daal di jox ko mu jiite. Biñ jiite yi ndax maa ngi doon tiit keneen jiite rek moom, ndax moom rek moo ci doy. Yàlla dogal mu jiite ñu julli ñu suñu waajur, suñu xol sedd guy, mu ànd ak ñun ba ca armeel ñu jaar fu xat mu toog. Ñu toogee ma ne ko Mbàkke de maa ngi jégalu ci lii. Mu ne ma li nit doxut lu gën a nekk farata lii, li muy guddi guddi lu ko gën a nekk farata gisuma lu ci war. Ñoo ànd ñëw daal di bu mu ñëwee ba ci oto bi rek ma daal di koy jox mu ñaanal ma, ma daal di ko jox samay loxo mu ñaanal ma. Ñu am ci mbooloo mi tuuti lu fa ñëw ñu ñaanalaale leen, nga xam ne yéene woon naa sax fësal ko ñu xam ñëpp xam, waaye nag comme sutura si may suturaal mag mee fa teew rek tax ma doxale noonu te di ko jéggulu. Léegi bi Yàlla dogalee liñ naan dëgg kenn mënu koo nëbb, Yàlla dogal ñu dem ca bis bañ koy ñaanale, ma wax ko mu ne waa dinaa ci yeble bu soobee Yàlla. Ndax bis ba ma ko waxee dana ma de bëgguma fa genn juyoo, bu ma ñëwee daal ci jullee gi ku jiitu rek ma topp ci ginnaaw. Léegi bi ñëwee sëñ Baye Fari ñëw ci ñaanal gi, ma dalal leen ci néeg boo xam ne suñu sëriñ yooyu fa lañ leen di dalal, ku fa mas a teew. Bi ma leen dalalee ñu toog ba yàgg, léegi ñu toogee ci jataay bi rek ñoom ma daal di dugg siwaat, sëñ Baye Fari soxla ma, ma daal di ñëw. Bi ma ñëwee nag sëñ bee toog sant Jaañ, sëñ Baye Fari toog, ma daal di ko nag présenté ko ne ko kii nag waaw daa ma jéggal. Léegi ma daal di koy présenté ne ko ñii nag sëñ bi doon jullee soxna si moo leen fi yebal, waaw, ne ko ñii nag suñu sëriñ yi sant Jaañ lañ. Mu ne ma Ousmane, ma ne ko moom ki sant Jaañ, yow kan mooy sab sëriñ? Ma ne ko ah wax bi de diis na ci man ci sama xol, ndax ni ma ko laaje foofu te sama mbokk yi ñu bari toog. Ma ne ko man ñi dey wax dëgg Yàlla bàyyi sëriñ lañ ma féetale woon, waaye man de Cheikh Ahmadou Mbacke Maawul xeet laa jaayanteel, moo ma doy mooy sama sëriñ. Mu ne ma Cheikh Ahmadou Mbacke man booba eggaguma ci Maawul xeet, Cheikh Ahmadou Mbacke rek laa. Mu ne Cheikh Ahmadou Mbacke man, ma ne ko Cheikh Ahmadou Mbacke ci waa fan la bokk? May jéem a leeral ba yàgg sama làmmiñ ni ko Maawul xeet. Mu ne ma Ousmane Maawul xeet nga ne ma, ma ne ko waaw. Mu ne ma Ousmane sa noppi gi mitti na, jëmm jooju de bokk na ci ñi ma gën a bëgg ci kaw suuf. Jëmm jooju damay déglu ay waxtaanam fu ma toll, dama koy déglu. Dama ne leen gox bi ma dëkk képp ku bëgg a defaru del déglu jëmm ji, ku ko dégg di nga defaru tey ak ëllëg. Ne ma lii may wax nag waxewuma ko ngir bakkan, bu ma la jàppoon benn tey jàpp naa la téeméer yoon. Ne ma kii mooy sëñ Ba Faye Fari mi ngay wax mooy kii déglu naa ko, woote naa ci émission ba tey.
Ne ma jëmm jooju de boo ñëwoon di jaayante si ak man, ne ma ngelawam romb na fii rek, dama naan dawal topp ci moom bu mu la rëcc. Loolu nag firnde la boo xam ne du baatin, saayir la bu ma gis nii ci kaw suuf mu leer nañ. Kon ak dëgg luñ ko nëbb nëbb nëbb, suñ borom dana ko feeñal ba mu leer nañ. Bu dee ci fànnu gént, li ma ci gént lu tuuti lu may leer rek, gént naa guddi ñu yenu ma, ma nekk ci jaag, ñu war maa robi. Bi ma demee ñu jàllale ma, nar maa dugal fa safaan ba, yëkkati ma nii tàndar ma, ñu ne baleen kook ngir kii taalibe Maawul Hayaat. Kon Mbàkke Yàlla na fi yàgg lool te wér. Suñu borom seeyal ñu ci kippaaram gi, seeyal ñu fi lépp lu muy liggéey, Yàlla na ko suñu borom àggale ba mu koy njortam. Te ñu ngi ñaan noonu mu def sañuy waajura mu dem ba def nu ko ñun ñi. Alhamdulillah.
Maa ngi tàmbalee samay kàddu ci tuubal Yàlla subhaanahu wa taala ngir jëmm ji toog ci sun biir, ndax tooge ab jotaayam matale sart yi lu jafe la, lu diis la. Gis nga Mbarasaan, ñun dañoo fekke ba Mbarasaan di tàmbali, ba mu nekkagul sax nam doon. Yaakaar naa ne su ma juumul sëñ bi man la fa njëkk a yónni ci ab taalibeem. Loolu yàgg na ci mbokkum taalibe mu amoon ku wàccoonub liggéey, sëñ bi yabal ma fa ne naa dem jaalal ko njaboot gi. Bis ba ma fa àggee, foog naa guddik àjjuma la, ñu daan amal ay daayira. Ba ma ñëwee ñu ne kii la fi sëñ bi yabal ngir mu jaale si. Boroom xam-xam bu mag ma nga foon ca jotaay bi, di jàngalekatub Alxuraan, ku dégg Alxuraan. Ba mu waxtaanee ba daaneel, ñu ne nañu jox ki sëñ bi yabal mu waxtaan. Waaye ba ñuy dénkante ak ñoom, yëg naa ci sama jëmm ne wallaay lazim sëñ bi nekk ci sama biir di wax. Te ba ma noppee, kookee ne dafa dégg Alxuraan, dafa xaalu ne kii de maa ngi wàcc Yàlla li mu wax lépp baati olof dong la, waaye fi mu tàmbalee bi fi mu yem Alxuraan la. Te loolu du ñun, jëmmi ku baax kii la. Te cant ga ñu njëkk a amal Mbarasaan boobu maa ngi koy fàttaliku fàttaliku wér. Ñu ngi nekkoon ci wanagu Baye Alé Diouf, ci biir néegam lañ dalaloon sëñ bi. Mu newoon cant gu metti gu tar, ndax ñépp dañ ne woon du fi amee. Waaye loolu nag ñu ngi ñaanal Baye Alla Yàlla yàggal ko fi lool te mu dajeek tawféex suñu borom. Am na ko sax. Keroog la mu waxoon ca pénc ma, nee na jëmm ji rek képp ku nar a dal sama kaw sama néew ngay jaar. Loolu nag am yaakaar naa am na lu mu ko jural. Kuy settantal bu baax am na lu mu ko jural ci njabootam, muy Cheikh Omar. Loolu dëgg gu wér la woon, te loolu ba mu koy wax ay nooni islaama nga fa woon taxaw ne lii du fi amee. Te tey foog naa ne Manaaru daa mokk na rumux. Te ba mu fay lañu sëñ bi daan dénk mooy sëñ Ousmane dalal leen seeni xel, lépp dana baax. Te loolu boobu dara dewu fa woon. Moo tax sëñ bi ñun am na ko ko wax léegi, soxlaatuñu preuve, ñun soxlaatuñu ko. Te dañuy seere nag, ndax ku fi yàgg ak kuy doog di ñëw, xëy na boo gisee Ousmane Dieng na mokk rek toog ci jotaayam, danga naan waa ji mooy kan. Waaye nag dama bëgg, xëy na man àggaguma ci kóolute sëñ bi sax, ka ma bëgg dëgg-dëgg àgguma fa. Waaye li ma mën a waat ci Yàlla, lii may wax bu fekkee du dëgg, man ay safaraaki ay deeg yooyu suñ yoon newu ci. Waaye ñun jëmm ji lañ bëgg. Dama bëgg ñépp bëgg jëmm ji rek rek, bu ci dolli dara, bu ci yokk dara, bu ci wàññi dara, nañ bëgg jëmm ji.
Masamba jàppal sëriñ bi def ko nag ci sa xol, lum bëgg nay lala ñor, lum soxlawul bu ko xool. Masamba jàppal sëriñ bi def ko nag ci sa xol, lum bëgg nay lala ñor, lum soxlawul bu ko xool. Loo man di def lu mu rëy rëy nang ko def ci ndigal, bul bàyyi xel nag kalay ŋàññee ka dox di sosal. Wattul di gëstu la muy def loola bum la soxal, gaaral ko baaxul ku koy def yaa ngi ci yoonu mbugal. Moyul di bëgg ka bañ, del déglu rekk ndigal, bul tànn mukk lu dul lum tànn jox la fa bal.
Rijal ya toppoon Sëriñ Tuubaa te def ko alal, jébbal ko seen dundu ñi seen barke yal nanu dal. Yal nan la toppe nu tax ab taalibe yi defaru, te buñ la toppe nu tax ab taalibe yi asaru. Defal ku sax ci ndigal, bul yokki bul yolamal, bul geesu bul daagu bul def waaju ñuy gëlëmal. Defal ku sax ci ndigal, bul yokki bul yolamal, bul daagu bul geesu bul def waaju ñuy gëlëmal.